Sellal boobu ñu doon wax sànq ci maanaam jullit dafa war a sellal ay jëfam ñeel Borom bi subhanahu wa taala. Bañ ko laajee Imam Ahmed lan mooy sellal, mu ne: ida amilta amalan laa turidu bihi dunya. Bépp jëf booy jëf, boo koy def, adduna war laa taxu tax a jóg. Yow mi di saraxe, yow mi di maanaam dimbale néew di doole yi, yow mi di jaamu Yàlla, say jëf war nga laajaat sa bopp: lu tax ma di ko def? Su fekkente ne Yàlla moo tax def ko. Waaye mu ne booy jëf-jëf bu baax, maanaam bu ci ut àdduna, ut ci àllaaxira. Ki nga xamante ne lépp lu muy def maanaam ci wàllu diine, Yàlla kese moo ko tax a jóg, mu ne kooku mooy ki nga xamante ne sellal na jëf ci te Yàlla rek a tax. Bañ ko laajee Ibnul Qayyim, mu ne ifraadul xaqi subhanahu wa taala bil qasdi wa taa. Mu ne nga kennal suñu Borom, maanaam mu sell bi, ci sa yéene ak topp bi nga koy topp. Moo tax mu ne xaqiqatul ixlaasi tawxidul muraadi fala yuxaalituhu muraadu thani. Mu ne dëgg-dëgg ixlaas mooy nga kennal sa Borom ci jëf ji ngay def. Mu ne loolu nag beneen yéene maanaam du bar. Xaqiqatul ixlaasi tawxidul muraad, al muraad huwa Allahu jalla wa ala. Moo ne dëgg-dëgg maanaam sellal, maanaam mooy nga kennal sa Borom ci jëf ji ngay def. Beneen yéene bu dul boobu war a koo raf. Ngistal war koo tax a jóg, njëggatal war koo tax a jóg, intérêt aduna war ko tax a jóg. Li tax ngay def mooy Borom bi subhanahu wa taala moo la tax a jóg. Loolu nag, mbokk yi, dafa laaj nga xeex sa bakkan, ndax bakkan dafa bëgg ko tagg, bakkan dafa bëgg maanaam kuy wax ci moom lu baax. Waaye war ngaa fexe ba lépp looy def, maanaam nga tënk sa bakkan bi, yar ko ba loolu muy def na nekk yéene gën a sell te Yàlla rek a tax. Moo tax kenn ci ulama salaf, Sufyaan as-Sawri, mu ne: man de saafara ma sama bopp lu gën a metti li nga xamante ne mooy yéene. Maanaam man noot naa sama bakkan ba maanaam du ma fen, du ma jëw, du ma def naka su dul noonu, mbir yu bëri maanaam saafara naa ko, waaye yéene, mu ne tout le temps daf may noot. Kon loolu daf lay jàngat buñ ci war a am mooy ñun war nañoo tarbiwaat suñu bopp ci lépp lu ñu def, di ko askaneloo diine, moo xam ci daari daawa la, moo xam infaaq la, moo xam amru bil maaruf la, moo xam nahyi anil munkar la, moo xam dimbalante. Tout le temps ñu bàyyi xel ci li nga xamante ne mooy yéene bi. Est-ce que yéene bi sell na? Est-ce que lu ñuy wax ak lu ñuy def, ndax Yàlla tax, Yàlla rek a tax, wala suñu bopp la ñu bëgg a jiital, wala adduna moo ñu tax a jóg, wala nit ñi maanaam kontaan ci ñun, wala ñu gërëm? Moo tax mu ne: maa alatu shay'an ashaddu alayya min niyati fa innaha tataqallab alayya. Mbokk jullit ñi, Yàlla soxlawul képp ku koy bokkaale ak moom. Bépp jëf booy jëf, bu fekkente ne gis na la tax a jóg wala déggatal, Yàlla nee na ma bàyyi la loola nga ma bokkaale. Moo tax Borom subhanahu wa taala mu ne: ana aghna shuraka ani shirk, soxlaw ma ku ma bokkaale dara. Képp ku jëf benn jëf bokkaale mag loolu, ma bàyyi la jëf jooju noonu.